Tons.
Waaw.
Naka la nag? Yaa ngi ci jàmm?
Ay ko.
Tons, dëkk bi tar na. Tons, man fu ma fëgg du ubbeeku.
Da ngay wàññi sobe bi nag.
Tons, xanaa ko am gel mooy sobe. Man ku ma doxaan mu konk.
Mais c'est normal, sobe bi su egg benn niveau day bloqué, amoo ci seer yi dara du dugg. Dañu sobe. Waaye nii la adduna, soo amul xaalis amoo dara, soo nuy sax kenn du la fay, kenn du la xool, kenn du la taas. Waaye bul bàyyi, continuer ci loolu. Lu ma lay tegal mooy lay def na neex suñu borom.
Ah Tons, bàyyi ma ak sobe. Ah yow, mais Tons.
Waaw.
Yoroo foofu pep.
Café bi ma naan sax amagul suukar.
Sàcc su daganoon ma def ko.
Le wulle. Da ngay jéppi ko la deful dara.
Wax nga dëgg de. Wax nga dëgg, loolu dama ko fàtte woon. Te gars yi ak ñoo nekk buñ jàppee sàcc lée bilaay.
Waaw. Ay brique lu ne la lay door léegi. Ba pare say kenn du xam ko la
Bàyyi naa loolu, bàyyi naa idée boobu, nañ xool leneen.
xoolal fële.
Non mais dëkk bi metti na. Li tamit ba kañ di yeewu yaakaar si papa wala yaay moo lay jox ndékki? Lii mënatul continuer. Man il faut que ma xool nan laay def ba génn ci, yoral sama bopp, di defal sama bopp. Liggéey amul foo fëgg mu tëju, mais foog mu jeex. Xaw ma nan laay def de, mais il faut que ma génn ci.
Booy booy dama la fël, dañuy waxtaan. Booy tey tiré tiré bi ñëw.
23 bi ñëw kenn mooy loolu.
Te man 27 bi sax jàpp na.
Ah booy, yéen nii rek ngeen koy jàppee chaque jour nii rek.
Waa Fall, loo bëgg yow loo xamante ni fat fat nga tebbi.
Booy fat fat tamit nga du weex tàll.
Tamit dëgg la de.
Man nag xoolal lii moo tax seen affaire yi wóoluwuma ko, man ñemewuma ko. Ba pare dara lii baaxul.
Booy fii li fi baaxul bari na. Yow bi ci nekk nii rek après ñu dóor suñu astafurlah.
Kese kese, voilà.
Jeex quoi, voilà.
Yow en parlant tey ñaar nga jàpp.
200 kese. Yow nag ñaata nga jàpp?
65 000 laa ko jàpp. Dama koo rey ca kaw.
65 000. Yow ñaata nga dugal pour am 65 000?
Joué naa 30 000 ah.
Waaye yow 30 000 kese moom nga gagné ci lii. Waaye yow lii day dara.
Booy Ibou Konkorong. Barki de moo Ndiaye am lu mu jàpp 800 000 francs.
Waaw, 800 000.
Te loolu ci gën a ndaw.
Booy naar bi laa lay tegal nii.
Mais c'est que nag man xaalis bu gaaw dama ko ragal.
Naar ñun ci naar.
Bilaay. Mais booy doo may su eh mag gars yi nay ngeen. Yow moom lii rek moo tax 200 rek nga mën jàpp nga nay. Mais baax na, bis dinaa jàpp. Bis bu ma jàppee.
Yàlla jour boobu ñëw Fall. Sëñ nga jël lii yow defal nii chance.
Mais booy yaa ngi toog,
Booy maa ngi nii rek.
yaa ngi xalaat nag.
Booy c'est que ces temps-ci j'ai plein d'idées dans la tête. Booy man damay xalaat ay affaires yoo xam ne gis nga.
Mais oh booy, man dama la doon yëgal ni juste maa ngi dem Colobane.
Loo def Colobane?
MacBook de laay jënd.
MacBook.
Ah waaw.
Yow booy foo jëlee xaalis boo jëndee MacBook?
C'est que temps yi may kii quoi, may joué naar bi, dama jàpp naar bi. Booy balaa maa jàpp sonn naa de. Booy xaalisu ndox, xaalisu courant, booy facture école, booy loo munti xalaat xaalis dugal naa ko foofu. Leer na ma lu ma perte moo ëpp lu ma jàpp. Mais booy tey jàpp naa naar bi.
Daal nga ci daal.
Tey mu toj.
Yéen di ngeen ma poussé ci naar bi.
Loolu yaa xam de.
Mais booy bul dem. Dama bëggoon ñu waxtaan quoi. Yow xam nga sama boy nga.
Waaw.
Dama am na yoo xam ne dama la koy rus sax wax, bugguma am na waxtaan yoo xam ne bugguma ñu koy seeg quoi, xam nga. Sama boy nga, xam nga. Mais booy yoroo feef te foofu ma jënd café.
Ay 10 000 10 000 laa yor, xaaral ma dem wecceeku vite fait. 9 950 laa jël pour man, 50 pour yow, mais xoolal bàyyi ma arrondir ko.
Wécceeku.
Te ku la ñaan fukki dërëm jarul ngeen wecci ko 10 000 nay ka de. Mais baax na. Booy café bu ko fàtte ah. Booy nañ ma pousse si naar bi rek. May ma ragal Yàlla.
Booy wàññil appel vidéo yi.
Luy ba jàmm. Saay man wane wu ma de.
Booy dañ lay Booy dañ lay enregistré de.
Bon waaw, lépp mën na nekk de. Instant bi gars yi dañuy enregistré ba pare di monter teg ci.
Ah xëy moom.
Ay sa waay ñëw na de.
Sama gars yi maa ngoog.
Waaw mon ami.
Saay ci loo ne.
Maa ngi cool. Yooyu ni rek waaw mi ngi tolloo bu baax.
Mu ngi tolloo ah.
Mais dafa am lu ma bëggoon xam, dama bëggoon laajte, mais yéen seen affaire bi nu muy demee?
Affaire ban?
Naar bi. Booy yéen lu leen di rëy ñaax ngeen fay de, man damay laajte.
Ah, da nga bëgg jouer.
Non damay laajte rek, dama bëggoon rek ngeen expliqué ma.
Boy affaire yi tarul de.
Ah
Jëlal sa ñaari équipe nga jël exemple, nga jël Barça ak Real, xam ñoo xaw a tolloo doole. Nga teg ci wax ne kii mooy kañ premier mi-temps wala kii mooy kañ wala match bi mi-temps lay jeexee. Loolu kese la, dégg nga. Méttiwul ah.
Affaire yi méttiwul, xoolal te teel ci lii buy ma affaire yi.
Saa yi bàyyi ma. Saa yi xawoon naan dina ñëwaat. Dafa am wërsëg sax, pourtant mën na ci génn de. Lu la
Waaw.
sa waay tam
Ki fa la jaar.
yaa ko jox xaalis mooy loolu. Saa yaa ngi ree de, xanaa jàpp.
Waaye yow loolu ngay wax jàpp naa de.
Ah mais je t'avais dit de.
Booy 3000 laa jàpp.
Dafa neex de.
Man mosuma xam ne affaire nii la neexee.
Non, lu leer laa lay tegal naar bi rek.
Man kay geen dinaa ko rey. Mais ma xool lii.
Dalay fal weer yow yaa ngi jàpp 3000 di ñaan ay café la moo ci jënd.
Booy 3000 nga bëgg ma jëndoon café noonu toj ko.
Benn gox vas-y beneen.
Mais naar bi neex c'est.
Instant bii nag kenn dootu la ko nettali.
Non booy déggoo ma de, instant yi 3000 yi nii ah.
Lu leer laa lay wax nii.
Nga ci am ay projet yu rëy. Est-ce que du ma jënd ay ginaar yar ko?
3000 francs.
Ah lu ne xaj na si.
Ah kon baax na.
Barki sëriñ bi.
Non, en tout cas xoolal projet bu nga mën koo ci teg ak naar bi, lu leer laa lay wax.
Non lu rëy lu rëy lu rëy man kay mosuma xam lii, man kay bàyyi naa sax da ay liggéey nii man.
Day gën na waay ak naar bi. Instant bii sa kanam gi ku la xool xam ne da nga jàpp dara.
Non je respire l'argent, je shine. Barki Yàlla 3000 francs gëj naa ko téye.
Naar bi moo jaar foofu. Bul jaaxle.
Ouais mais
Café gi jeex na. Booy sànniwaale moo si ci bari bi.
dëkk bi ne dafa mel ni quoi xam. Eh Rico.
Ci Yàlla.
Ah boy, maa ngi ñëw, sama biir day daw. Mais mon ami.
Mais Bach naka mu yaa ngi ci jàmm.
Mais naka la? Mais instant yi da ngaa leer nii, yaa ngi belli.
Oui Bach, je suis frais. Je suis frais.
Mais xanaa da nga sangu.
Sanguwuma, xaalis lay xeeñ.
Lan mooy xaalis ngay xeeñ nii?
Yow jour bee ñaata nga ma mayoon sax?
Mais naal tuutaw.
10 000 a ngi nii.
I Non mon ami.
Def ko cravate. Ah oui.
Mais tantoo nga ma laal.
Jour bee 3000 laa gagné.
Waaw.
Boo xamoon li ma gagné tey.
Te ñaar nga kay.
Non sa yoon nekku si mais wuy ma jën si sax caaf soo bëggee.
Mais mon ami, tantoo nga laal. Addunaa ngi nii de, nit da nga koy may, da nga koy jàng sama gannaaw. Wuy sama de, sama biir day daw.
Waaw mais sama gars yi naka la?
Mais boy.
Booy yéen ci jàmm.
Boy instant bi yaa ngi kii de.
Waaye booy man maa ngi ci jàmm bu amul fenn booy fenn.
Ci su waa ji. Tay moom da nga soppeeku carrément ngeen.
Mais booy.
Ah
Saa yi damaa jàpp naar bi rey naa ko.
looy teg nii ngeen loo jàppati?
Ngan di dof som. Booy fekk leen ma appartement bi nekk Sacré-Cœur xam ngeen.
Ba doon nit.
Ñëw leen.
Waaw baax na léegi léegi.
Non booy tekki naa booy. Sama ay ramaas. Ah sama gars yi am.
Waaw lii lan la?
Yow santal Yàlla mosoo leen ma may. Ma lay xelil nga am la wax.
Booy, yow t'es pas sérieux de, li mooy lan yow?
Booy, guuxal rek yow, guuxal, guuxal.
Waxuma lii waaye yow.
Ah, guuxal.
Non booy, kii moolu li mooy lan kee?
Mais booy,
Booy, ndekete xaalis day soppi nit de.
temps yi dama dee. Barki sëñ ba ko yëg. Mais waxtaan bi neex na trop. Xam nga depuis sànq ñu ngi kafooree, mais il faut ngeen dem.
Dëgg mu.
Non, mais il faut que ngeen rentrer chez vous.
Booy, da nga ñuy dàq.
Non, dàquma leen, dàquma leen. Eh, dàquma leen.
Booy, yow naar bi soppi na la de.
Man naa du moom. Dama am ay xale.
Booy, da nga cap nii commencé da nga may lan?
Ban tab ay xale yu fi war a ñëw. Moo tax.
Booy, ku jàpp ci naar bi war a mën a jàpp ko.
Ah, mais tamit.
Jarul wax nañ dem.
Dem leen rek. Mais bisaab bi neexoon na.
Def ci nag bi dégg kii mooy def.
Aïcha, la porte vous la connaissez, c'est pas la peine que je vous l'indique. Si kanam ah sama gars yi. Xamoo leen. Bokkuñu géem.
Fay ma ko Orange Money. Képp ku ma amel xaalis, fay ma ko Orange Money. Bokkal sa bopp, raayal sa biir. Bokkal sa bopp, raayal sa biir. Yow waxal sa bopp, ma ne waxal sa bopp, ay waxal sa bopp, yow waxal sa bopp, ma ne waxal sa bopp, yow tax nga réew, yow waxal sa bopp, yow ëbbalil, ma ne raay sa biir, ma ne raay sa biir, yow raay sa biir, yow raay sa biir, yow raay sa biir, ma ne raay sa biir, ma ne yow raay sa biir. Yow waxal sa bopp, yow waxal sa bopp, ay waxal sa bopp, yow waxal sa bopp, ma ne waxal sa bopp, yow tax nga réew, yow waxal sa bopp, ma ne ëbbalil, yow raay sa biir, yow raay sa biir, yow raay sa biir, ma ne raay sa biir, yow raay sa biir, ma ne yow raay sa biir. Gis guitare gis cegi sa gi row row ki pata ki jaki ra gis bax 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 raw bi cacax ki raw batax bi rax bax bi baxa baxa cegi sa gis ki jaki. Yow waxal sa bopp, ma ne waxal sa bopp, ay waxal sa bopp, yow waxal sa bopp, ma ne waxal sa bopp, yow tax nga réew, yow waxal sa bopp, yow ëbbalil, ma ne raay sa biir, ma ne raay sa biir, yow raay sa biir, yow raay sa biir, yow raay sa biir, ma ne raay sa biir, ma ne yow raay sa biir. Yow waxal sa bopp, yow waxal sa bopp, ay waxal sa bopp, yow waxal sa bopp, ma ne waxal sa bopp, yow tax nga réew, yow waxal sa bopp, ma ne ëbbalil, yow raay sa biir, yow raay sa biir, yow raay sa biir, ma ne raay sa biir, yow raay sa biir.
Eh,
Da nga foog mun nga ma ree si dëkk bi?
non.
Ah, yoreel ma 5000 di ma daw. Te dégg naa yaa ngi ne fi di bulow di kii. Ah, an samay 5000?
Yow 5000 francs moo tax nga may buux di ma bris.
Dama lay rey nga naan ma ay buux.
Non, mais jarul kil mel junni. Loolu day dara. C'est ñaar laa la mel.
Eh, samay 5000 laa la wax.
Ma ne la teel. Waaye yow. Gis nga xoolal. Ñu ci caakiri.
Yëpp lii yëpp nii.
Waaye lii day dara. Du problème yow ñoo far sama bopp. Eh, may boy.
Waaw.
Dama lay gis des fois snap ak ay boy yu baax. Suba ni leen gaale.
Suba.
Non si di nga mbaqu. Dégg nga boo jaaree nga fompal ma sama daal yi.
Waaw, fomp daal nag.
Ah, mais loolu du dara, xaalis. Waaw, mais toosa gi
Sama jarbaat.
mayom mais metti nga ko de.
Yaa ngi cool. Non, maa mel noonu, maa mel noonu.
Waa da ngay génn.
Yow munoo ba heure bi mu war a nekk samay vibes rek nga ñëw def écran sama kanam.
Non, damay laajte nii rek, xam nga da nga ko mettil quoi. Mais gis nga li nga sonni lii rek nga ci war a teg foofa toj.
Non, maa mel noonu. iPhone la di.
Waaye yow kër laa la naroon utal mais daa teel jërë bi
Sama jarbaat donn na ni jaayam co iPhone la de. Non, lii dama koy def nii ndànk. Journée bi commencé na le. Eh waay.
70 000 francs. Xaalis bi ma yoroon yëpp lii moo si def. Mais man j'aurais dû penser à investir, dugal xaalis benn moo gën ma koy yàq nii rek. Non, mais xaalis gaaw na barki sëriñ bi. Mais garaawul. Suba ma jàppati naar bi rek duma ko. Gañewaat xaalis bu bëri. Génn ci town bi wan leen ni maa ko moom. Waaye borom town bi. Suba moom foog ma xool yéen match ñooy am. En attendant bàyyi ma woo sama boy bi mu coach ma xale yi. Allo waa Zisto pis net ma boy bi suba bu ko fàtte de. Ah ñëwaale fóot sama caleçon yi sax.
Waaye booy démb foofu suus na. Booy xoolal maag booy Cheikh Thiam toj nañ foofu. Kii yàlla loolu foog ñu bisaat ko.
Waaw, mais ki sama waa ji
Lu leer laa la wax nii. Waa booy, xaar xaar xaar.
naka la bàyyi?
Waaw, mais grande.
Nice.
Naka ma nag?
Waaye Falaw, yaa am jàmm yow?
Mais lépp jàmm.
Yaa ngi géré.
Mi ngi baax.
Mais dis-moi, yow jour be ñaata laa dooroon sax?
Waaw. Waaw, door nga ma benn 100 000 noonu.
100 000. Kon te yow man 5 000 rek laa la ameloon.
Waaw.
Kon 95 000 de plus laa la dóor.
Waaw.
Xaalis boobu nag laa soxla.
Nga ni?
Booy, xaalis boobu laa soxla Fall.
Waaye grand, maa ngi jégalu, mais loolu taal nañ ko.
Booy, 95 000 yi dama ko soxla.
Non, mais instant yii nii loolu taal nañ ko yàgg. Non, mais loolu jeex na.
Lii dama la ko mayoon, mayatuma la.
Man loolu pour man sax instant yii da nga may woo pour ma paasaat la, xam nga yaa ma gën a xam rek.
Ay waay, amoo benn njëriñ quoi. Mais wuy ma, xaalis bi amul dara dara lu des.
Maa ngi benn taw nii de.
Booy, yow lan lay doy 1000 francs taw?
Waaye yow, waaye yow, waaye nañ ko bàyyi.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, garaawul, andi andi, dama doon foo rek. Ah, dañuy foo nii rek ngay bëgg a jàpp affaire yi di jàpp di kaf. Booy, naka la?
Nice grand.
Yaa ngi joué de.
Waaw. Mais grand bi dafa mel ni nga xaw a triste de.
Non booy, dama jaaxle. Booy, man xaalis bu bëri laa yoroon yaa quelques jours, mais topp buloo yàq, xam nga xaalis bi tuutee ci des. Te xam nga la ma gën a jaaxal, xaalis bi ni ma def ko ba am ko nu mu gaawee, jeex bi noonu la gaawee booy.
Mais yow si ban façon nga xamee?
Ma jàppoon naar bi booy.
Grand, xanaa xamoon ni yow loolu dafa xaram. Et grand, kaay ma wax la lenn de, bàkkaar égal nakar. Waaw grand, ngay joxe ni.
Doo jooy ma sax, daa am dugg sa mbër rek.
Eh, ki lu muy def na?
Émotion bi la. Booy, damay filmé.
Non, même ma de bu doon nit rek.
Tons.
Waaw.
Doomu aadama woote, dafa am ku ma war a woo urgent nii, dafa am lu ma war a lijjanti.
Waaw, urgent ba doon sa tons tey.
Maa ngi jégalu sax, mais dafa am ku ma war a woo, dafa am lu ma war a jox, xam nga, mais aw ma crédit. Am man du ma jënd crédit.
Lu fi ne bariwul de.
Mais non, taf taf dama koy woo, taf taf rek woo ko.
Waaw.
Mais yow téléphone bi yaay kii bi carton bi ba léegi.
Waaw. Waaw, non, man du ma sànni.
Mën na ma woon carton bi, dafa am benn boy fii bu may topp naan ma may ko carton iPhone, xam nga rek daf ci bëgg a bulowu, xam nga boy yi rek.
Waaw, carton bi.
Waaw, carton bi la, waaw carton bi ma woote nii taf taf rek am lu ma lijjanti kii ko, loolu du problème. Seen koñ bi nag dañuy bënn rek.
Ah, gars yi dañuy liggéey.
Ah ah, mi ngi nii carton bi la. Ma xool kay, xoolal dama koy won boy bi rek ñëwaat. Allo boy, yow carton bi ma doon laaj maa ngi moom, maa ngi ñëw.
Carton daf maa jox. Mooy yaa ngi dem. iPhone bi dem na.
Te iPhone fii war naa si mën a am 500 ak carton bi muy 550. Man tey moom su ma dem lijjanti loolu quoi. Saay temps yi ban équipe moo gën a taxaw quoi, parce que affaire dafa xaw a fa yéex daal.
Boo yow dafa mel ni da nga commencé accro carrément ci affaire bi quoi.
Non, demeewul noonu, demeewul noonu.
Et puis yow ana xaalis bi nga gagné woon?
Loolu 400 000 moo ci des.
Boo yow da ngay fontu, da nga def ba 400 000 des yi. Mais j'espère que investir nga ci. Et puis ñëpp xam nañu Real moo gën a taxaw. Vas-y, comme d'hab.
Booy, ni ñu dàqee démb appartement bi neexuñu de.
Waaye yow loolu day dara booy, yow buy xam nga lu am ba jàll fàtte ko. Yii am na yoo xam dañ koy fàtte tamit.
Waa léegi en parlant de ça, ama foofu 60 000 waay wala nga même 60 000.
Booy xaalis bi jeex na. Booy looy ree?
Baal ma yow la ma jeexal sa xaalis.
Booy man démb dama commencé woon perte, ma dellu ci naar ba, mais booy di jouer ay somme yu rëy pour man dinaa gagné, dugal ay 50, 20, 70, mais booy xaalis bi ni la doon demee taf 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 taf.
Baal ma de booy, naar bi nii la de, loo ko xëcc rek jàppal dina ko nangu war ko. Saa yi yoroo dara ni.
Booy maa ngi mel ni kuy soog a juddu, amatuma dara.
Jigéen ñi dem naan kafe.
Yaa may paye.
Waaw.
Am na yoo xam ne nag jaruñu leen koy expliquer, wax bu yegg dof moo ko moom.
Du ana appartement yi, ana oto yu baax yi, ana téléphone yi dugal di génn, ana montre yi cher, ana xale yi bii di dugg bii di génn, boo yu gën a mool ci biir mool, classement des mool logique nga leen indi. Te ana loolu yëpp, ana xaalis bi?
Toos xaalis bi mu jeexee man sax daf ma jaaxal te lu bëri la woon, mais c'est comme si da doon seey, man mënu ma la wax sax fan laa ko dugal.
Aduna ngoog de, soo am ñëppay ñëw, waaye bis boo ñàkk doo gis kenn. Te yàgg naa la wax, ànd boo wàcc, soo wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk borom toog. Te mu ngi ni te xaalis bu bon dafa am, xaalis bu leew dafa am. Waaye sax waxuma loolu, yow dangaa bëgg xëy yeewu safara.
Yàlla tere safara. Tos man tàngaay sax dama ko ragal. Safara Yàlla ñu ci Yàlla musal.
Léegi benn solution rek moo fi ne, da ngay sangu, sangu set, jàpp, jàpp set, julli ñaari rakk, Yàlla mu baal la, situation yi changé waat.
Naa loolu laay def. Tons nag man dama kontaan si yow. Saa ma nekkee ci jafe-jafe lu mu munti doon, su ma ñëwee danga may déglu, conseiller ma.
Maa mel noonu.
Macha Allah. Ndeysaan.
Looy def ni? Looy def ni? Yow fi nga ma jox téléphone iPhone, may bandi bandi di sax génn, waa koñ bi du yuux, waa marché du yuux, poussière bi du jug, nga jëjë rek deux pieds ma.
Te boo xamoon li ma ko jaayee cey àdduna dara tons. Mais tons yaa ngi fàttaliku benn jour mosoon nga ma jox benn facture pour ma fay ko.
Waaw, facture.
Ndeysaan.
Eh non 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 non.
Te xoolal kër gi dama ko luwe, borom kër gi léegi mu fekk ñu fi dàq ñu. Instant yor nga paas oto ñu mën a jël taxi.
Ah, am naa 700 de.
Nga waxaale rek.
Ah.